Manjago ak palm wine. Beautiful country with beautiful people where the coast is smiling with beautiful sunshine.
Naaj bi tàng na.
Bi ma jógee liggéey, jaar si elu baba, ànd ak moom ci gele ambiance. Lanka bëgg naa leen.
Brikama.
Benno Tiroot, man sargal naa leen.
Wellingara.
Zibirapapap, zibiribirapapap. Mio, kañuy nuyoo. Zibirapapap, zibiribirapapap. Mio, ñun dañuy nuyoo.
Boy, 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 jugal, boy. Jugal, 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 boy. Boy, boy, ma ne boy, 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 boy,
Ma ne Amina, ma ne jaay ma mbuuroo ñëwee foofu.
Ay, kii maa ko jiitu de. Boy, man akara laa bëgga, boy.
Déedéet, ndànk rek, ndànk rek, yéen ñëpp di ngeen am, incha Allah, ndànk rek.
Good Morning Africa, ay bés bu ay bu nekk altine jàpp li nga xam ne moom moo nekk àjjuma, ñi amaat mbégte, kontaante, santaat Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, sant bépp waajur, sant kilifa diine ak kilifa aada, nuyu staff ak management bu Eye Africa TV, nu ñuy àndee kenn ci seen jotaay ji di Good Morning Africa. Ay bés bu ay bu nekk, waxtaanee lépp lu gën a fës ci suñu studio stories. Noonu tamit lañ leen di indilee newspaper review, yaatal faram-fàccee lu ñu mel ci jotaay ji. Yéen ñi ko safoo taamu ko, boo leen ñu toppee daañu leen indil lépp lu jëm ci li ngeen di taataan, xaar xibaar yu leer te wóor fii ci Eye Africa TV. Lañ ci àndee kenn ak sunu wëllëre Amadou Kanté, xam ngeen moom la ñuy àndal ci yaatal yeeg faram-fàccee. Amadou, naka suba si? Nuyuwaat nañ la beneen yoon.
Waaw, jërëjëf maam, di la fay bu baax a baax, di amaat mbégte comme noo ko waxee, dellu si tey ci suba si, fas yéene àndaat ñi nga xamante ñoom ñoo safoo di ànd ak ñun saa su ne bu waxtu bi jotee fii ci Africa TV ci Good Morning Africa. Tey nag ñu dellusiwaat war a indi xibaar yu am solo ci biir kër gi, waaye tamit ak yeneen développement si nga xamante ne ay xew-xew jamono la. Su ko defee ñu indi ci waxtaan yu am solo comme niñ ko daan defee. Su ko defee ñu kontaan àndaat ak yow ci programme bi, nuyu la, nuyu ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan, maam Jibril.
Acca, delloo la njukkal, jox la sa wàccuwaay, ñaanal la tawfiix, jàmm ak salaam. 4 fan ci weeru septembre atum 2019, tey ji yemook àllarba, lan fas yéene yaatal sunuy xët. Bokk na ci sunu studio stories yi, Amadou moo ci indi yaatal Killa Ace ak 36 ndaw yi nga xamee ne démb taxawoon nañ foofu ci Kanifing Magistrate Court. Yaatal bi di ngeen ko dégg ci jotaay ji. Kenn ci ndaw yi nga xamee ne bokk na ci ñu takk der yi teg loxo ci wàllu njuuj njaaj ci wàllu diplomatic passport yooyu tam di ngeen ci déggee yaatal lu bari bari. Président Barrow, taxawaayam ak cabinet bi ci wàllu commission bi nga xamee ne xam ngeen ne commission buñ fi indi woon la ci taxawaay bu am solo loola ak yeneen, Amadou dina ci indi yaatal. Suñu newspaper review niñ ci àndee kenn ginnaaw bàkk bi daanu yaatal lu jëm ci Voice newspaper, Foroyaa newspaper, Point newspaper ak Standard newspaper. Loolu mooy sunu yaatal tey ci jotaay jii di seen Good Morning Africa, Amadou.
Waaw, jërëjëf, amati na solo. Su ko defee ni nga ko waxee noonu la ñooy ànd ak li nga xamante ne mooy xibaar yi ci kër gi. Laataa ñoo continuer wax ci yeneen xibaar yi comme ni nga ko indee, su ko defee loolu yëpp ci kanam incha Allah. Waaye laata loolu rek ñu doore Eye Africa TV li nga xamante ne mooy xibaar yi tey ci suba si. Now, let's start with, of course, the EyeAfrica TV news, because Gambian popular artist and right advocate Killa Ace plus 36 others youths have been given a month-long incarceration following the resumption of their case before a lower court in Kanifing on Tuesday. The 37 men are banked with an 8-count charge by the police, including conspiracy to commit felony, unlawful assembly, and prohibition of conduct conducive to breach of peace. Let's take a listen.
Killa Ace, popular artist and leader of Gambian rights advocacy group Team Gom Sa Boppa, and 36 other youths have been given a month-long incarceration following the resumption of their case before a lower court in Kanifing on Tuesday. The 37 men who are banked with an 8-count charge by police, including conspiracy to commit a felony, unlawful assembly and prohibition of conduct conducive to breaches of peace. Lawyer Hassan Martin, one of the lawyers representing the arrest youth, said some of the charges against his clients are not helping and need to be reviewed, saying remanding and denying them bail would only compound the problem.
Well, for us, as we last came here for the, I mean, court sittings, we have already discussed with the prosecution for them to review the charges. Some of the charges are not helping. They are not helping in the current situation. This is what, I mean, the charges for, I mean, which are very, I mean, life sentence charges. These are charges that definitely they won't help, because remanding these people, I mean, refusing them bail, it will always compound the problem in our current situation. My advice is that we, I mean, generally is for them to review. This is what we have discussed with the prosecution the last time, that review the charges. There are certain charges that will not help. I mean, the charges for, you know, that are carry a life sentence charges. So it will not help in the current situation. We have 36 young men, 37 young men who, if they are remanded, would not tell well.
They were ordered to remain in custody by Magistrate Elizabeth Dunn on their first day in court last Tuesday. And when the case resumed this week, it was announced that it will be transferred to the High Court, whose judges are on leave, and would resume only in October. The 37 youths were rounded up some weeks back after their first arrest and release by police anti-crime unit for allegedly involving in a July 24 mass protest in Serekunda that ensued from the death of a 36-year-old man, Usman Dabo, who was alleged to have been manhandled by the police anti-crime unit. The July protest, which sparked a wave of panic in the country, saw a close
Just allow this thing to continue happening.
Police Anti-Crime Unit commander. Some family members, friends and colleagues of the detained youths were present at the Kanifing Magistrates Court and could not hide their frustration after knowing their brothers are going back to the Mile 2 for at least another month. And there was heavy armed police paramilitary presence in and outside of the court premises. Reporting for Africa News, I am Amadou Kante.
All right, there you go. That was the report, of course, with regards to the arrest of the 37 youths and what happened at the court yesterday after they reappeared for the second time. Yeah, Maam Jibi, ñoo ko seetandoo, dégg nga li ci xew ak tamit lawyer Martin li mu wax ci li nga xamante ne mooy ci case bi ak moom lan la advice ni mu jàngatee yëf yi. Nee na daal jàpp gaa yi foogu ne daal loolu dina dimbale li nga xamante ne mooy situation bi, waaye tamit nee na comme deny leen bail dana daal ci gis-gis dana gën a jaxase yëf yi, te loolu jàpp na daal nekkul la gën comme mbir mi nu mu nekk. Gis nga tamit démb ñu bari teewoon nañ, friends ak family members, buñ xamee ne daal ñii fu mu nekk ni case bi dañ ko yóbbu ci High Court bi te ba next month la, October. Mu nekkoon lu leen métti. Gis nga frustration bi, te ñu bari ci ñoom waxoon nañ daal ñoom loolu du mun a nekk, te mu nekkoon li nga xamante ne mooy, you know, affaire bu tension la démba foofu ci Kanifing Court bi.
Waaw, xam nga sama sëriñ sëñ Cheikh da ko yàgg wax, mu ne saafara bu naree jur jàngoro nan ko tuur. Ndax li tax ñuy wax loola mooy boo xoolee depuis on the 24 July la fitna bi ndoor ci génn àdduna ki nga xam ne mooy Ousmane Dabo. Ñi xool keroog ndaw yi nañu xëyee fipp li ko dalee Serekunda ba fa nga xam ne moo nekkoon turntable ci anti crime unit bi seen office bi. Loola yëpp ndaw yi la doon tax ñuy fipp mooy tiis biñ gis ne dal na lenn ndaw lu bokkoon ci ñoom. Ci ñi tuumaloon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ci takk der yi muy anti crime unit bi. Tey buñ demee ba gis loola weesu tamit, ñi seppi benn benn ci ndaw yi nga xamee ne ñëpp amoon nañ njort ne amaanaa taq nañ ci fitna bi nga xamee ne moo waraloon keroog ñi gis taxawaay bi ba ndaw yëpp fipp woon. Loola tax ci njeexteelu li nga xam ne mooy weeru julaay bi, mun na noo bàyyi xel ci wala ci commencement septembre bi, boori on the 17 li nga xam ne mooy julaay, Gis nañ ne jàppoon na ndaw yi, ñu ci bëri ci ñoom, ñii ñu yóbbu leen ci li nga xam ne mooy police station yi, jàpp leen lu joll woon ci 3 fan. Ndaw yi doon fippu ba ñu gis ñooñu ñi xayoon leen bàyyi, ñu ci bëri ñi beeloon leen. Ñu gis talaata ba leenu génn lañu woowaat ndaw yi 36, bokk ci Killa Ace mi nga xam ne activiste la te rapper la ci biir réew mi, ñëpp ràññee nañ ko ci kàddum ak taxawaayam. Ñi gis loola ba mu amee tamit, ñëpp ñu ngi continuer waat di fippu, foogoon ne fitna bi dina jeex keroog ba ñu leen woowee ci fi nga xam ne moom moo nekkoon Kanifing Magistrate Court. Ñu gis yemun fa, ñu yóbbu leen li nga xam ne mooy Mile 2. Yemun ca, démb tamit ñu woowaat leen. Ñu jàpp ci niñ déggee Lawyer Martin ni mu waxee, wane na nañ taxawoo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay clientam di ay ndawam, jàpput ne luy saafara li nga xam ne moom moo nekk fitna bi la.
Exactly.
Jàpput ne tamit luy jeexal jéye ji la, ndax waxtaan, diisoo, xool naka la ñuy saafara lii ba ndaw ñi, ñi may leen bail, ñi seet gëstu yëf yi lan moo nekkoon fitna ba ak lu jëm ci loola, moom moo nekkoon saafara si. Waaye nag li ñuy mën a bàyyi xel rek, xam nañ ne nguur gi ñoo njabootee ndaw ñi, nguur gi ñoo njabootee réew mi, te ñoom ñoo njabootee loi yi. Am nañ njort bu rafet ne ñoom daan def jéego yu nga xam ne saafara mun naa juddu ci lii. Gis nañ ne ñu ngi xaar beneen atte bu war a am muy on the 1st of October. Loola daanaka dafa mel ni ndaw yi daañ tëdd weer ci li nga xam ne mooy kaso gi am.
Exactly. Loolu nag buñ ko déggee, ñi nga xamante ne mooy jegeñaale ndaw yooyu bokk ci artiste bi Killa Ace, affaire yi naxar dafa nekkoon li nga xam daf leen naxari woon lool, tax nga réaction si nekk li nga xamante ne mooy, waaw, ñu métti woon na leen daal, definitely. Te waaw, ñoom nee nañ loolu mënta nekk. So waaye at the end of the day mujjoon nañoo calm, ñu feel ne they need to go back and then see what step to take, whilst lawyer bi tamit leen advice on those procedures. Su ko defee ñu continuer. Gannaaw loolu, xam naa du ñàkk ci kanam ñu dellusiwaat ci story boobu.
Waaw, ndax dinañ ci am ku mel ni Ñang Njaay, ndax gis nañ ne bind na ci bataaxal bu am solo. Yéey yàbbi ci lépp lu jëm ci taxawaayu fitna bi, naka la ñuy def pour war ko saafara, lan moo ci taxawaayu nguur gi, gis-gisam en tant que concerned citizen ak yu jëm ci yooyu. Ci kanam dinañ ko am ci buumu jokko bi, ginnaaw bu nu ndar keppale xibaar yi gën a fës ci sunu studio stories yi.
All right, very well. Su ko defee ñu continuer gannaaw EyeAfrica TV News, ñu wax ci EyeAfrica Online News. Ci headline bi, police arrest senior State House protocol officer in diplomatic passport saga. A reliable source have informed EyeAfrica TV Tuesday evening that Modou Sow, a senior protocol officer at Gambia's President Office at State House, have been arrested by police in connection with illegal issuing of diplomatic passport. Our source also confirmed that Mr. Sow is the one responsible for diplomatic passport files at State House. He is currently under police custody and will spend the night there, one of our sources said. Last week, Foreign Affairs Ministry Communication Officer Sekou Ceesay confirmed the arrest of two officers of the ministry for their alleged involvement in the issuing of diplomatic passports to individuals, but neither the ministry nor the police were ready to disclose their names at the time. Three of the men are said to have been involved in the saga, but the third person who traveled outside the country before the incident unfolded is still at large. Police later released names of the implicated officials as Sekou Sane, Ibrahima J. A. Sane, and Usman Toure, who is still at large. This was after EyeAfrica had run a story on Monday questioning both the police and the Foreign Affairs Ministry on why they were protecting the names of the men. Ibu Silla, one of the directors at Foreign Affairs Ministry, was also said to have been questioned by the police since Tuesday morning and was later released in the evening of the same day. Well, our source said Mr. Silla is ordered to be reporting to the police from Wednesday. Our source further indicated that Protocol Officer Sow is part of the President Barrow's advance team that will travel to the United States on Wednesday for the UN General Assembly, but he may be withdrawn from the trip following the implication of his name in the saga. EyeAfrica TV has also been informed that names of the several more Immigration, Foreign Affairs Ministry and State House officers have been linked with the passport saga, but our source could not disclose their names as the matter is premature. From a separate source, we were also informed that most of the diplomatic passports were not printed by the Gambia Immigration, but those responsible would usually award the contract to a Nigerian partner on the excuse that the printer at the immigration department was faulty.
Waaw. Maam Jibi, yëf yi daal mu ngi gën a yaatu, mu ngi gën a development, mu ngi gën a interesting anyway, because of another man lañ arrest moom tamit, comme xibaar bi nu nga ko waxee, senior protocol officer. Moom sax moom moo responsible, Modou Sow, moom moo responsible diplomatic passport files yi foofu si State House, comme xibaar bi nu nga ko indee noonu lañ wax, ci nuñ ko déggee. Su ko defee nag loolu, sa jàngat gannaaw bi nga xamante ne ministry bi ñoom ñoo njëkkoon a fesal ne am na ñi nga xamante ne jàppoon nañ leen ci saaga boobu, waaye ba Monday Africa TV bu mu doonee li nga xamante ne story bi fekkee kenn xamutoon ñan la. So si lañ ñëw nag fesal ñi nga xam ñoom ñoo ci involve, police bi génnee tur yi ak yooyu. Ñu ñëw déggaat tamit am na keneen ki nga xamante ne mu ngi State House te nee nañ jàpp nañ ko. Loolu tamit noo ko déggee?
Waaw, xam nga ci liñ mën a dégg, ci liñ sukkandikoo rek, dafa mel ni yëf yi dafa bëggoon a nekk làkk sàcc dóor sàcc.
Waaw.
Waaye loola defe naa ne feeñal na sàcc yi nga xam ne ñoom lañ tuumal ne ñoom ñoo nekk ci fitna bi, wala ci ñaawteef bi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Te boo xoolee depuis semaine bi ba tey jii ñuy wax, yëf yi mu ngi gën a yokku ci li nga xam ne moom moo nekk xibaar yu ciy feeñ. Bokk na ci ñi gis, comme ni nga ko waxee ci xibaar bi, protocole officer bi ñu wax ne moom moo yore lépp lu jëm ci diplomatic passport ci biir fi nga xam ne moom moo nekk State House. Tey buñ ci xëyee dégg turam ba pare tamit ñi gis ñi nga xam ne ñooy Foreign Affairs Ministry yi, xam nga ñoom tamit nag mun nañ leen a joxoñ baaraamu tuuma ci ne bu yëf yi dragué bokk nañ ci, ndax ca teel lañ waroon a def lu mel nii niñ def nii. Génnee ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci ñaawteef yi, publish seen tur yi ba Foreign Ministry ña fa nekk seen xel mun a dal, seen der mun a set. Noona tamit ci niñ demee ba tudd leen dina yombal ñëpp xam ne tuuma bi nga xam ne tam dégg nañ ay nit ñi tudd leen ci ne State House bokk na ci ñi nga xam ne jamono bi ñoom ñoo yore doxalinu wàllu diplomatic passport bi, bañ ci dégg ay protocol officer senior ku mel ni ki nga xam ne mooy Modou Sow. Loolu yëpp dina gën a yombal yëf yi. Te tamit bokk na ci niñ déggee ci bataaxal bi ni nga waxee ci gëstu yi nga xam ne taxawaayu Eye Africa TV def nañ ko ci altine bi. Wane na ne dañu war a génnee ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef yi. Mooy li ma la wax ci ndorteef rek. Làkk sàcc dóor sàcc, loolu warut a dox ci réew. Ndax li tax mooy loolu day yokk fitna te day tax ñiy def njuuj njaaj ak njublaan seen xel mun a dal ci seen toogaay ba ñu continuer lu mel noonu. Waaye bu ñu demee ba ne réew mi dañ dund démocratie, dund transparency, understand nga, liñ war a def rek mooy ku nekk ci place doxaluloo yoon ak àq ak yelleef bi tax ñi teg la ci place ba, nañ la wone. Buy loi day tegu sa kaw, mu tegu sa kaw, buy dañ la fay génne teg fa sa morom, ñi teg ko fa. Ndax réew mi kenn nit rek mënu koo doxal ci wàllu jumtuwaay yi nga xamee ne moom moo nekk yu nguur gi war a doxal. Leneen tamit am na ci, boo xoolee dem nañ ba wane tamit ne machine bi nga xamee ne immigration ñoom la ñuy defaree passeport yi.
Waaw, xam nga yooyu moom sax doguma la, waaye yooyu moom buñ bëggee def ay Loolu la, waaw, loolu la ñoo printer bi dafa yàqu, Fii gën a fale, waaw.
lay la rek. lay la, moo tax ma ne la exactly. Lay la ci yëfi sukkandiku ci ay njuuj njaaj.
Waaw.
Tey ki soxla passeport doon léemaan, fu mu demee immigration dina am passeport. Ki nga xam ne dafa soxla diplomatic passeport, ñi ne la doo ko mun a jotee immigration ndax
Su ko defee xibaar comme yëf yaa ngi gën a law, development yaa defee ñu wéy ak xibaar yi ci beneen headline. Former British MP, or PM rather, Prime Minister, Gambian commentator is in posed corners on Barrow's government progress. Now, former British Prime Minister and chairman of the Tony Blair Institute for Global Change, TBI, has made a second visit to the Gambia, where he met President Adama Barrow at State House in Banjul on Tuesday. Tony Blair said Gambia has remarkably progressed since President Barrow took office some 2 years ago. But his remarks were in opposite corners with some Gambian commentators, with one of them saying Mr. Blair is not the right person to tell that to Gambians in considering his tainted track records when he was in office. But following what Mr. Blair described as excellent discussions with Mr. Barrow on various areas of development, Mr. Blair said Gambia is now changing for the better. "I think the Gambia has made huge progress in recent time," Mr. Blair said, and added the Gambia has got high economic growth rate, tourism is up substantially, and there is still big challenges. I found the president very focused on those areas, and I am very optimistic about the future of the country.
Economist and political commentator Nyang Njie said Mr. Blair's statement has no bearing on the view of majority of Gambians who are witnesses to the current development in the country. Mr. Blair made his first visit to the Gambia last September, where he also praised President Barrow, saying he was never been more confident in his Barrow vision to deliver on his promises to the Gambian people. The former Prime Minister said in his Tuesday interview with journalists that he was excited about the strong partnership between Gambia, rather, presidency and his organization in helping to improve performance and delivery on Mr. Barrow's priorities as per the National Development Plan. Mr. Njie shares a far too opposite opinion with Mr. Blair, saying he is not the right person to tell that to Gambians. He is not someone Gambians should seek advice from because he is tainted with stained track records in Afghanistan and Iraq wars. Mr. Njie said he personally will not deal with Mr. Blair if he was president, saying there is currently more to discuss about the Gambia that making remarks such as Mr. Blair's. He is a lot of questionable character in his shoe, said Nyang Njie. Of course, well, interesting one also, Mam Jibi. Nyang Njie moom, you know, political commentator la. Dégg nga li mu wax ci xibaar boobu. Tony Blair ñëw na fi daaw, mu daje ak président Barrow, ñu waxtaan, mu appreciate nu moo doxalee ak ci taxawaayam. Mu ñëwaat ren tamit démba, ñu am meeting foofu ci State House. Dégg nga kàddu yi mu wax, nee na daal fu mu nekk nii président Barrow moom mu ngi ci yoon bu nga xamante ne daal Gambien si foog naa ne ñu ngi seen gis seen bopp. Waaye kii di Nyang Njie gis-gis bi wuute na, nee na ki nga xamante ne mooy Tony Blair nekkut nit ki nga xamante ne moom moo war a waxal loolu Gambien si. Te tamit moom taxawaayam ak nu mu doon doxalee bu mu nekkee office prime minister foofu ci UK, ba mu tudd ci nga xamante ne mooy Afghanistan ak Iraq, loolu exemple la woon daal, nekkut ki ñu war a doylu daal ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko moom Tony Blair.
Waaw, buñ déggee ci Nyang Njie lim indi ci gis-gisam, ku nekk mun na koo nangul gis-gisam. Li tax mooy doomi réew mi la, te am na njort bu rafet ne bu déggee ci kàddu yi ku jógee ci biti, xamul lu réew mi di dund ci métit, xamul lu askan wi di yëg ci li nga xam ne mooy ay fitna ak yenn yu nga xam ne ñu bëri am na njort bu rafet ci ne ñoom tamit seen gis-gis wuute na ak kàddu yi nga xam ne moom la Tony Blair wax. Noona tamit ñu gis ne daaw jamono bi ñëwoon na fi. Ren tamit bu fi ñëwaatoo ci jamono bii, mu topp ci tànki wane ne dina bokk ci ñuy sukkandiku, ñuy dooleel njiiti réew mi ci taxawaayam muy National Development Plan. Kooku mën na sukkandiku am na lu nekk ci ginnaaw kàddu ya muy fësal.
Waaw.
Loola nag bokk na ci ne Gambian si ñoom tamit am nañ ci concern responsibility in a sense ne tey ki am njort bu rafet gis ne xëj na Tony Blair la muy wax ëllëg mun naa jural réew mi njëriñ, mun na ci am gis-gis. Ku mel ni Nyang Njie ak yenn political commentators yi nga xam ne ñoom seen gis-gis wuute na ci niñ déggee ci Tony Blair ni mu waxee ak doxalin bañ gis ne Tony Blair mu ngi ko doon doxalee ci nguuram. Ba nga wax ci fitna yi nga xam ne amoon na ci diggante Irak ak yenn réew yi, loola yëpp liñ ci mun a jàpp. Ñi Amadou, ñi bàyyi la rek nga dugal Nyang Njie ci buumu jokkoo bi.
Waaw, su ko defee ñu nuyu ko moom Nyang Njie, political commentator la. Mr Njie, ñu ngi lay nuyu di kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy ci opportunity bi nga jël pour wax ak ñun ci suba sile. Dégg nañ léegi nii si li nga xamante ne mooy sa comment si moom Tony Blair li mu wax ci li nga xamante ne mooy ci gannaaw bu mu daje ak président Barrow démba. But first, balaa loolu ñu dellusiwaat rek démba xew-xew bi foofu ci Kanifing Magistrate Court bi, li aju ci li nga xamante ne mooy taxawaay bi ci duñ jàppee ndaw yooyu noonu. Gannaaw bi nga xamante ne protest bi xew na, xam naa ne yaa ngi follow li nga xamante ne mooy développement. Lan mooy sa jàngat ci li nga xamante ne mooy li fa xewoon démba, gannaaw bi nga xamante ne dogal jib na démba ne ndaw yooyu dañ leen war a yóbbuwaat foofu ci Mile 2, ñu nekk fa ba next month October balaa case bi di dellusiwaat?
Jërëjëf, maa ngi leen a fay te maa ngi nuyu déglukat yi ak seetaankat yi. Li xew dafa ñaaw ci affaire ndaw yi. Li tax mun ñaaw, ñun ñëpp gis nañ ne ñi génnoon pour def garawaale bi xewoon ci July romb nañ lu tuuti tuuti 600 xalel. Doo ci mun a seeti benn 30 ba 40 nga ne yow ñooñu ngay jëflanteel. Boo defee loolu dafa mel ni jaaruloo yoon. Te yoon soo xoolee li mu wax mu ne justice dafa blind, dafa gumbo.
Ñoo tànn ñan lañ ci war a teg loxo. Ñaareel bi, police yi bi ñooy génnee luwaa yi ñu wax ne moom la ñuy yàqa, ñoom xam nañ li nga xam ne moom la magistrate antal ak li magistrate antalutoon. So ñoom xamoon nañ ne buñ yóbboo loolu ci kanami magistrate du ko d'accord, waaye li loolu di def dina yàggal xale yooyu ci loxo luwaa bi. Te ba mu àggee ci magistrate, dafa xool kayit bi rek ne leen lii du lu ma war a aate, te du loo xam ne war naa ñëw ci man. Waaye police yi xamoon nañ ne loolu luwaa yooyu high crimes lañ, te ñi ko war a aate mooy high court, not magistrate. Kon nag ñoom liñ def ñoo ko tey, te xam nañ fu mu nekk tamit ne court yi ñu ngi tëj ba octobre. Kon nag dafa mel ni ndawi réew yooyu dinañ nekk ci loxo police ak loxo remand lum tuuti tuuti benn weer. Te loolu man ñaawlu naa ko, ni te ñoom police yi xamoon nañ ne loolu du woon loo xam ne dina mun a jàlla. Lu dul jàll nag waruñoo nangu mu am, ndaxte ñu ngi sonal xale yi, ñu ngi leen a bunu xatal, te ñu ngi def loo xam ne méngoowut ak yoon, ndaxte yoon dafa am lu ñoo ooyee expedition of the judicial process, ni ñuy gaawloo ay mbir ba nga xam ne ñi nga xam ne dañ leen tuumal seen der dina set mi tey ñu dem tëdda seen waxtu. Waaye démb li police yi def, ci angale ñu ngi koy ooyee abuse of judicial process, te loolu Yaya Jammeh lañ ko xamee woon. Ñun foogoon nañ ne loolu jeex na fi. Ñaareel, vidéo yi ñu wone ñuy génnee xale yi ci biir àtteekaay bi di leen dugal ci moto, mu ngi delloo suñ xel ni police yi ak para yi daan liggéeyee jamono Jammeh. Gambien bi dafa am dignity, te Gambien bi nguur gi daf ko war a jox cër. Ñaawlu naa li xew, te ñun Gambien li rafetlu wuñ taxawaayu police yi, te dinañ jokkalante, dinañ jëflante ak ñoom su fekkee ne lii luy continuer la. Buñ buggee nag ne dañ bugg a di aar seen doomi réew, dañ war a cëral seen doomi réew.
All right, am na solo. Su ko defee, waaw. Waaw, li ma doon bëgg a laajte rek, comme ni nga ko waxee, yéen a ngi koo ñaawlu ci li nga xamante ne mooy doxalin bi, li ci xew yëpp ak ba fuñ toll. Démba tamit lawyer Martin sax moom ci kàddam nee na li nga xamante ne mooy situation bi nu moo del mi jàppa li nga xamante ne mooy ndaw yi teg leen ci kaso bi, du dimbale li nga xamante ne mooy situation bi comme ni moo demee nii. Si sa gis-gis, lan nga foog ne fu mu nekk nii, lan moo war a nekk taxawaay bi ci ñi nga xamante ñoom ñoo war a taxaw ndaw yi, maybe seen representative, lawyer yi, waaye tamit ñi nga xamante ne seen jege ñaa leen ba gis ne xëy na nu mu gën a gaawee ñu àtte xale yi, ñu seet lan la cee yoon di dogal?
Waaw, Olof Njaay ne liy raam bu yàggee ci ñag bi lay jëm. Mooy ne ay bi ak fitna bi, ñaari yëf li nga ci wax. Man de dama njëkk a wax ne nguur gi ñoo ci war a njëkk a jóg sa bala ñoo seet affaire yi xale yi. Su nguuri Barrow gi jógut ci lii, dina nekk fitna boo xam ne dinañ ko bugg a fay mu nekk daay buy taal ci biir àll. Loolu mooy ne am na luy xew, nit ñi kontaanuñ, te seen kontaan dañ ko wéer ci loo xam ne lu leer la, mooy ne luwaa dafa war a gis ñëpp. Ñun rafetlu wuñ kër Gorgui Mboob fiñ taal, rafetlu wuñ ko, te benn Gambien ku àndaa sagoom rafetlu wut loolu. Ku mer da nga war a jaar ci yoon, doo dem jël luwaa teg ko sa loxo. Benn. Ñaareel, nguur gi waxtu gi mu jël ak gaaw gi mu jël pour jàpp ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoo def lii, bu ko defoon ci deeyi Ousmane bi, bu ko defoon ci yeneen mbir yoo xam ne xew na ci réew mi, foog naa ne nit ñi dinañ kontaan. Waaye dafa mel ni ñoom li leen itteel fu mu nekk mooy kenn ci ñoom ku ñuy ooyee Gorgui Mboob, këram giñ tàkkal ni te soo xoolee liñ jóg ci loolu la jublu. Kon nag maa ngi wax nguur gi ñu delloo seen xel, xam ne nguur gi ak nit ñi ñoo gën a taxaw ite Gorgui Mboob mi te ite keneen. Waaye liñ def këram ñaaw na. Li nga wax nag ci affaire yi, naka la ñuy def léegi, foog naa tamit seen lawyer yi am nañ right ñu dem, war nañoo am lu ñoo ooyee emergency judge, ñu yóbbu case bi seen kanam ne leen bañuñ seen àtte, ñu bàyyi ba ca kanam, waaye ñii dañ leen war a jox provisional liberty, ñu génn a doxi seen soxla, ni te ay borom kër lañ, te ay borom njaboot lañ.
Ok.
Ok, léegi Ñang, ginnaaw kàddu yi ni nga ko gaaralee, dañuy ñëw commencé ci ndoorteef bi. Comme ni nga ko waxee, fitna boo gis dafa am fu muy dooree, te am na Olof Njaay ñu ne saafara bu naree jur jàngoro nan ko tuur. Waaye ci ndoorteef bi mooy faatu Ousmane Dabo moo indi fitna bi depuis on the 24 July. Wax nga ko, ndaw yi génnoon di fippu romb woon nañ 600 ndaw. Tey ñu xëy dégg ñu jàpp ci 37. Ci jàngat Lan nga mun a indi ci sa gis-gis ci taxawaayu nguur gi ak takkader yi bala indi fitna bi, ñi saafara loola njëkkee ko balaa ñoo ñëw ci li nga xam ne moom lañ toll yëpp tey?
Faatu Ousmane Dabo indiwul fitna bi. Moom moo taal daay gi.
Moo taal ndaay gi.
Fitna bi li ko, waaw, fitna bi li ko indi mooy anti crime.
Anti crime.
Problème yàgg naa am ci dëkk bi. Xale yi yàgg nañoo nekk di dundee fitna ñoom ak anti crime. Crime nag baax na ñu wàññi ko ci réew, waaye anam biñ koy wàññee dafa war a jaar ak yoon. Ñun nag yàgg nañuy dégg benn tur bu fës lool, muy góor gi Mbuub, góor gi Mbuub, góor gi Mbuub. Li laay war a suur takkandeer yi ci dëkk bi bari nañ. Waaye nag benn nit rek yëpp duñ ko mën a amee, te kuñ tufli nag nga tooy.
Waaw, ku Olof Njaay
Nguur gi war na, waaw, Olof Njaay de kum tufli nga tooy. Te boo xoolee xale yi génn keroog, seen mer yëpp ci benn jubluwaay la jublu, muy anti crime. Te xale yi nga xam ne ñun waxtaan nañoo ñoom, liñ ñu wax yëpp tey na xel. La tax mu tey xel, ñoom ñu ne yàgg nañ di dal seen kaw. Waxuñ ne ñoom dañuy def lu baax de, waaye buñ dalee seen kaw duñ leen dee yóbbu ci yoon, dañuy jël seen alal bàyyi leen ñu dem. Loolu it du luwaa. Kon nag xale yi, Ousmane Dabo faatoom moo nekk li nga xam ne moo, ni ko anglais di waxee, moom moo tuur essence ci daay gi, mu gën a tàkka. Waaye affaire yi anti crime, nguur gi war na koo seetaat. Te nguur gi dama bëgg ñu xam ne 10 nit ñu compté ci réew mi, juróom ba juróom benn ay ndaw lañ. Nañ jéem ñu seet ni jëflante ndaw ñi su fekkee ne jàmm lañ bugg ci réew mi ak yokkute.
Ok, léegi Ñang, li nga wax noonu dafa am solo ci taxawaay bi. Tey yow nga nekk ndaw lu nga xam ne ndaw yi, ni nga ko waxee, lu ci bëri du da nga ko dégg ci nettali, dañ la ko nettalil ci sa nopp, nga dund ko ak ñoom. Tey saafara yiñ gis ne wax nga ko léegi, nguur gi war nañ koo jël, segam fitna bi yàgg naa am, waaye ndaay gi li ko taal mooy faatu Ousmane Dabo. Tey saafara san lan war a jël ba faggandeku fitna bi nga xam ne démb nañ gisee ndaw yi dafa mel ni fippu beneen mun naa am ci lañ gisee ndaw yi démb ci seen ñaxtu?
Waaw, man day bu ma nekkoon ci tànki président Barrow, koo xam ne da nga koo xelal, suñ ma ooyoon tey ne ma xelalal président Barrow, dinaa ko wax loo xam ne xëj na neexut, waaye mooy li gën ci moom, mooy ne réew mi Gambien yi ñoo ko moom. Réew mi xale yi dañ ci am taxawaay. Réew mi xale yi ñooy magi ëllëg, kon dañ leen war a beral, sas leen, jàppale leen. Naka la ñu leen a jàppalee? Opportunité liy xew, jël drogue, naan, daan doole, daan jël nit alalam ci diggi bëccëg dafaa yokku. Kon nag ñi nga xam ne ñoo am noppi Barrow yi te war di wax ak Barrow, nañ xool li gën ci réew mi, waaye waruñoo xool liñ foog naa ne moom la président bugg a dégg. Kuy waxal président te nga nekk adviser am, daf la oo pour ngay ko wax dëgga du lim bugg a dégga. Te nag dina ko réccu ji bés bu fekkee ne nekkut di àndaa xelam ba pare ñuy ko wax li gën ci moom.
Acca Njang, gis nañ ne tamit tey wax nga ci taxawaay bu am solo ci tànki yoon bi nga xam ne Tony Blair ñëw na ko ci biir réew mi. Dafa mel ne wuute nga ak moom gis-gis ci ni mu waxee ne bokk na ci rafetlu doxalin ak taxawaayu njiitu réew mi di président Adama Barrow, dina sukkandiku ci ñuy dooleel li nga xam ne moom moo nekk taxawaayam di National Development Plan bi.
Ñu ne bala ngaa oote sangu dafa war a fekk nga set. Bala ngaa ne naam dafa war a tax nga ne fa.
Waaw.
Tony Blair deram yàqu na ci mbir yoo xam ne ñu bari faatu nañ ci, ay junne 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 nit. Dëkk bu mel ni Irak looru nañ ci ay billion billion billion. Te lépp li tax mu def ko business moo taxoon. Tony Blair nekk na nit koo xam ne mënut ñoo eeda, mënut ñoo waxal. Waaw, moom gis-gisam la wax ne économie Gambia yokku na. Nañu laaj ñun ñuy dunda ci réew mi, di génnee suñ xaalis, di fay luwaas, di jënd cash power, di jënd lu ñuy dundee, di fay school fees, ndax ñun suñ koom-koom yokku na? Ndax ñun fii nañ? Su fekkee ne ñun ñoo ko wax, foog naa wax gi dina am maanaa. Waaye bu fekkee ne ku mel ni Tony Blair moo jógee Angleterre ñëw dal Coco Ocean, lekka fi lekka yu neex, te ci kaw trafic ñu sweepal ko yoon bi fat fat ba moo dem mu àgga fa, xamut ndox mu fay, xamut courant mu fay, mënut ñoo wax.
Ok.
Ndax naka la daal Suñ jafe-jafe.
Mënut ñee wax, wax nga ko.
Wax nga ko, kuy digle sangu dafa war a set. Tànkam yi ñaari yoon ci biir réew mi, dafa mel ni yow mu ngi tey sa xel ne dafa am interest bu nga xam ne moom moo koy tax a ñëw. Wax nga réew yim indi fitna, bokk na ci jiitaloon interest am ci wàllu li nga xam ne moom moo nekkoon coobarey boppam. Tey lan nga ñu mun a indil tuuti rek ci tënk lu ñuy séntu ëllëg, bu dee sa xel tey na ci ay kàddum ak waxam ak réew mi li ñuy dund te moom bokkut ci ñi koy dund, tey mu ñëw di ñu xelal ne dañ war a dooleel njiitu réew mi, ànd ak moom ci sukkandiku taxawaayam?
Waaw, dëgg la, dañu war a dooleel nguur am njiiti réew mi. Ñun ñoo ko fi teg, ñun ñoo ko sànnil. Dañ ko war a dooleel ci mandaayam, mu toog mu jeexal ko. Su fekkee ne dañ ko bugg a sànnil, wasalaam. Buñ ko buggut a sànnil, wasalaam. Waaye li am pour wax ci gàttal mooy ne moom Tony Blair mënut ñoo wax ci li ñuy def. Waaye su fekkee ne dafa ñëwoon pour advice président, waroon naa wax président ne affaire yi 3 at bii, jóg ci nga seet ndax da nga mun a wax ak nit ñi ak looy def. Li tax moom Tony Blair ci gémmiñam mu ne tourisme dox na ci Gambia. Affaire yi 3 at bii, filee décembre, bu ci nguur gi waxul wax bu leer, dina affect tourism season bi ñoo dugga si. Te tubaab bi dinañ joxe lu ñoo ooyee travel advisory.
Ok, léegi
travel advisory, doomi réew yu bari duñ ci ñëw.
Léegi Ñang, da nga dugg fu am solo sax. Moom dafa wax ne tourisme bi ak économique bi mu ngi dox. Wax nga ko tey jii, yow lan moo ciy sa gis-gis ci ni nga ne yow ak say morom ak ñun ñëpp tey ñu ngi fay ko li nga xam ne mooy luwaas, di jënd cash power, di fayal suñuy njaboot school fees ak yu jëm ci yooya? Waaye moom ci kàddum gis na ne tourisme bi ak économique bi mu ngi yokk ci biir réew mi.
Waaw, moom gis-gisam la wax, te bëggoon naa bi ñu waxee loolu, gannaaw moom jàngat, dafa jàngat dara, daf ñu waroon a wax ci lan la ko wéer. Nit ki boo ko waxee ne sa koom-koom yokku na, da nga waxoon ne fii nga jógee egsi nga fii. Bu boobaa man ki nga xam ne jaar naa ci bangi daara muy school, dinaa ne ah, Tony Blair day waxam ci lii la ko wéer. Waaye ubbi gémmiñam rek wax yomb na lool. Waaye léegi li nga xam ne xew na mooy ne biñ ceeñee Yaya Jammeh ba tey, dafa am luñ yaakaaroon ci économie bi, mooy ne ay soppeeku ak wecci doxin dina am ci suñ budget réew mi.
Waaye foofu Foofu MC, nu mu tudd, Ñang, est-ce que du dafa sukkandiku ci kaddu yi mujj dégg ci njiitu réew mi keroog bu muy dajeek waa West Coast, li nga xam ne mooy Elders?
suñ budget réew mi.
Moom njiitu réew mi mu ngi doon bëgg a dëggal wax yi nga xam ne tey moom la Tony Blair wax. Est-ce que du Tony Blair foofu la sukkandikoo ngir dooleel kaddu yooyu?
Waaw, waaye bu fekkee ne dafa sukkandikoo yëpp, daf ko waroon a référence, ñu xam ne ci foofu laa waxee ne ku ci bugg a daaneel kaddu, yow mun ngaa daaneel loolu ne loolu demeewut noonu. Xam nga moom gis-gisam la wax. Waaye gis-gisam dafa nekk koo xam ne public figure la. Li mu wax dafa nekk pronouncement bu rëy te daf ko war a wéer fu dëgër. Waaye comme ni ma doon waxee bala maa daaneel, bi ñoo génnee Yaya Jammeh, dafa am ay yaakaar ci soppe doxin yuñ ci yaakaaroon. Benn bi mu ngi tudd fiscal reform, mooy nguur gi ci budget li muy dépense ci at, war nañ koo defar loo xam ne mënut koo romb, mu nekk loi boo xam ne dañ ko ko sas mais lii mënuloo koo leb ci sa dépense. Benn suñ dépense war nañoo ne dañ ko war a jël ñu dugal ko loo xam ne dafa jur dara pour dëkk bi. Loolu dina utee tukki, dina utee fay luwaas ci embassy, dina utee fay per diem, dina utee jënd essence ak repair ay moto. Dëkk boo buggee mu dem, da ngay dugal xaalis ci jàngu yi, ci béyukaay yi, ci bunti am-am yi, waaye doo jël xaalisi réew di ko tukkee, di ko ji am luyee private jet, di ko fayee per diem, di ko jëndalee first class business ticket, nit ñi di ko tukkee. Yooyu lañ foog na ne war nañ cee dox, te loolu moo ñor ñi nga xam ne ñooy jël seen xaalis di fay naamoo ak lempo.
Ok, Ñang, léegi laaj bu mujj rek mooy coow li bari na ci dëkk bi ci wàllu diplomatic passport saaga yi. Tey yow lan moo ci sa jàngat ak as a concerned citizen, lan nga jàpp ne mooy saafara yi? Ndax coow li bari na, ñu ngi ciy tuumal Foreign Affairs Ministry, ñu ngi ciy tuumal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñi jege njiit réew mi di ña nekk State House. Ba tey dégg nañ ne am na kenn kuñ ci teg loxo sax, muy Modou Sow.
Waaw, lii nim firnde rek mooy system failure am na. Lan mooy system failure? Nguur su toogee ba war a print passport, kayit bi nga xam ne moo gën a sell ci kayit doomi réew mun a téye, ñuy ko yóbbu ci private place, surtout ma ñuy ko yóbbul koo xam ne du doomi réew mi, lu ci mun a xew du failure ña ko def sax. Nañ ne procédure ak système yi nguur gi fail na. Ministry of Foreign Affairs Ñoom war nañoo mun a approve passport, waaye waruñoo nekk ñi nga xam ne ñooy print passport. Office of the President war nañoo mun a approve passport, waaye waruñoo nekk ñi war a print passport. Ñun suñ passport, man ak yow, Interior ñoo ko dee print. Therefore Interior moo war a print bépp passport yi réew mi, ndax bu président la, ndax bu béykat bi la, ndax bu diplomate la, ndax bu ordinary la. Nguur gi fa la féelee. Kon nag failure bi nga xam ne moo xew, mu jumte gi xew, moo nekk profito bi ñeneen profito def ci garawaale giñ dégga. Waaye problème bi dañ ko war a delloo ci ndodd nguur gi, ne nguur gi moo féel. Du ñi nga xam ne ñoom lañ tuumal, ñoom dañ profito ci weakness boo xam ne moo nekk ci système.
Jërëjëf Ñang, acca Amadou.
Waaw, all right, jërëjëf Ñang Njaay, political commentator. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne indi na ko ci yaatal ci gis-gisam ci li nga xamante ne xew na, li aju ci li nga xamante ne mooy luñ jàpp ndaw yi ba Tony Blair ba ci passport, diplomatic passport saga. Léegi maam ji bi su ko defee ñu dellusiwaat tuuti rek balaa ñëw continuer suñ ànd ak suñ xibaar bu mujj. Ñang Njaay joxe na gis-gisam ci li nga xamante ne mooy ci li xewoon ci code bi démb ak taxawaay bi ak loolu. Waaye tamit pour fàttali wala dellusiwaat ci gannaaw tuuti, buñ doon ci daji moom li nga xamante ne moo Ousmane Darboe, Honorable Halifa Sallah teewoon na fa, te am na kàddu yi nga xamante ne waxoon na ko fa. Nee na lu mel ni bu amee wala mbir bu xewee, su fekkee ne problème am na, dafay baax pour ñu xam lan moo sabab problème. Bu fekkee ay nit la, ñu jàpp leen, yóbbu leen ci kanami loi. Waaye su fekkee ne tamit nag mbooloo moo ko def, li garaaw mooy wala li munta am mooy nga mun loo dem tànn ñeneen, yóbbu leen ci kanami loi, bàyyi ñeneen ñi ci gannaaw. Du ma ci sori, foog naa lu ñoo def rek mooy ànd ak Honorable Halifa Sallah ci kàddu yi mu waxoon ci li nga xamante ne mooy juma Latrikunda German ci daji ki nga xamante ne mooy Ousmane Darboe. Ñu dellusiwaat ci programme bi léegi-léegi.
Nguur gi ñoo dégg, te wax naa leen ko de, imaam nga seede ko. Waaw. Wan naa leen ne ay woo xam ne dafa jóg, ay ñu ne nit jóg.
In a situation where a crime was committed by a lot of people, it is not right to select a few out of the lot to detain or remand just to scare the rest. When such a case happens, the right thing to do is create dialogue between the parties involved.
Ndax li jub mooy ku tooñ.
When offenses are made, the people responsible should just face the law without any exceptions. It is the mind that protects and secures power. Thus, human minds need to be disciplined to ensure harmony in a country.
Ñu ne xel mooy li mun a sàmm doole. Bon, xel yooyu, ni nga ko waxee imaam, moom lañ war a yarati.
All right, Honorable Halifa Sallah de moom, kàddu yi mu wax dégg nga ko. Nee na daal xel moo war a sàmm doole, te loolu foog naa lu am solo la. Ndaw yi la doon waxal, waaye tamit waxoon na nguur gi taxawaay bi, because mënuñoo xaaj def xaaj ak seen ci li nga xamante ne mbooloo moo ci nekk. Waxoon nga ko ci gannaaw, am ñi nga xamante ñoom lañ ci seppi, yóbbu leen ci kanami yoon, ñeneen ñi ñu bàyyi leen ñuy dox seen soxla. Foog naa loolu tamit luñ war a mun a bàyyi xel la.
Waaw, xam nga waxi Honorable Halifa Sallah ci kanamu imam ak néew bi tëdd, defe naa ne ñoom ñëpp ku nekk ci ñoom jàpp naa ne fa muy waxee tray bàmmeelam lay waxee ci dëggam. Daf ñuy delloo si ci ginnaaw tuuti ni Ñang Njaay waxee tey, fukk mënuñoo def nga jàpp ne juróom-ñaar rek nga mun a teg baaraamu tuuma ne ñoom ñoo indi fitna bi, te fitna ba ci kaw ñi ko def, ku nekk xam na ne am na lu ko door. Comme niñ koy waxee, buñ lay jiiñ dëmm bañ la fekkee ngay say ci yooli gone, kon defe naa ne mënoo weddi sa bopp. Ndax li waral lu nu mel mooy bu fekkee fitna bi dafa am te ndaw yi li taxoon ñu fipp mooy Ñang wax na ko, dafa am benn comme fipp bu am ci ñoom doxalinu anti crime ak jenn jëmm muy góor gi Mbuub. Ba keroog ba fitna bi amee, Ousmane Darboe faatu na, waaye seen xel nekkul ci leen lu dul dem faj nakar ci ñoom, dem taal kër ki nga xam ne mooy góor gi Mbuub. Réew mi ñëpp ñaawlu ko, bépp citizen bu nekk ci biir réew mi da nga ko ñaawlu. Ndax loola du taxawaayu ndaw ñi lu ñuy xaar ci ñoom. Loola la Xalifa waxee ne doole du faj lenn. Xel mooy liy jiitu ci doomu aadama nga mën a faj li la nakar. Te loola dina sukkandiku ci ñi mun a xam ne nguur gi tam am nañ ci jéego. Jéego bi mooy ñoo ñaboote ndaw ñi. Bu ndaw ñi defee fitna, ñu bëri ci ndaw ña def fitna duñ mën a ñàkk nekk njabootu réew mi. Te njabootu réew mi, nguur gi ñoo leen njabootee. Nguur gi dafa am fu ñu war a sukkandiku ba indi saafara ci loola ba fitna bi mu mën a jeex ci nu mu gën a gaawee, Amadou. Loolu moom jàpp nañ ne Honorable Halifa li mu wax, nguur gi war nañ cee déggee. Ñi taxaw seetlu ci, ndax moom tam daf ci jël jéego yu am solo.
Ñu ngi koy xool depuis on the 24 July, taxaw na ci. Keroog tiis bi tam taxaw na ci. Te kàddu ya muy wax, waxul ngir coobere boppam, dafa wax ngir nguur gi ak ndaw ñi, réew mi tam mën a sukkandiku ci anam yu am solo ci lépp luy saafara fitna bi.
Jërëjëf, xamante na solo. Su ko defee ñu continuer ànd ak suñ xibaar bu mujj ci Africa Online. Laata nag ñu continuer ci li nga xamante ne mooy newspaper review bi ak yeneen. Su ko defee ci headline bi, Barrow convenes special cabinet session on Janneh Commission report. Now, President Adama Barrow will preside over a special cabinet session Wednesday morning at State House, where they will discuss report of the Commission of Inquiry. Mr. Barrow created the commission in July 2017 to act on the financial activities for public bodies, enterprises and offices as regards to their dealings with the Gambian's former president, Yahya Jammeh. The president was given a 6-month mandate to act on the report for public and address the nation on why he believed it requires to action. During Commission of Inquiry active hearings, it has apportioned several assets, including tractors, cars, and livestock believed to be properties of former President Jammeh, which total to millions of Gambian dollars. Some 2 weeks ago, the country's Justice Ministry withdrew businessman Ebrima Prince Sanyang, who once testified before the commission, from being classified as Mr. Jammeh's associate. Many Gambians have questioned the economic benefit of the establishment of the commission to the country, saying the entire process has consumed more than 1 million US dollars from the taxpayers' money. Some blame the country's current administration for allowing several names implicated in the findings of the commission to continue working in the system, saying the government is not handling state matters seriously. Voilà. Mu ngi noonu, tey xibaar yi comme ni ñu ko waxee, tey Wednesday, President Barrow expect nañ tey mu preside over li nga xamante ne mooy special cabinet session. Anyway, pour ñu toog waxtaan ci li nga xamante ne mooy ci outcome Janneh Commission report bi, ndax nag xaar bi xam naa ne Gambians yi yàgg na, xam naa ne ñu bari ñu ngi doon xaar because 6 months lañ waxoon buñ jébalee report bi President Barrow pour mu jàngat ko moom ak ñi nga xamante ñoo cabinet bi wala ñeneen ñi nga xamante ñoom ñoo ci war a liggéey ba ñu génnas nag waxtaan ak waa réew mi, lan lañ ci jàngat ak lan moo war a nekk taxawaay bi. Foog naa ne loolu lu am solo la, maam ji bi. Xam naa tey ñu bari nañ ci am interest bugg a xam after cabinet minute bi, cabinet ministre, li nga xamante ne mooy meeting bi tey, lan moo war a nekk taxawaay bi ak lan lañ ci war a mun a déggee ci nguur gi wala surtout président Barrow.
Waaw, taxawaay bi dina am solo. Li tax mooy lu nga xam ne jël na diiru 2 at ci ginnaaw. Réew mi di ko xaar depuis 2017 ci taxawaayu Janneh Commission bi, te loola tamit am na jamono yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci doon sukkandiku ngir déggee taxawaay ak doxalinu njiitu réew mi fi nekkoon ci wàllu koom-koom bi ak doxalinu lépp lu jëmoon ci wàllu alal ak yu nu mel. Buñ sukkandiku ci commission bi nga xamee ne ñoom la njiitu réew mi sampoon, ñi doon xaar ñoom ñi ndar keppal lépp lu jëm ci seen liggéey, indil ko li nga xam ne mooy file yi ak report bi. Njiitu réew mi kese nekkul ne moom moo war a buum di bummi ci doxalinu nguur gi ak taxawaayu saytu yenn anam yi nga xam ne ñëpp dañ ci am gis-gis ci luy wuute. Kon noona bu ñuy xaar li nga xam ne moom moo nekk tey mu war ci am cabinet ci li nga xam ne moom moo nekk ministre yi ak ministre yi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, ñu mun a xool, càmbar, saytu ñi nga xam ne ñooy Janneh Commission bi lañ doxal ci li nga xam ne moom moo nekkoon gëstu bañ doon def ci wàllu Janneh Commission bi ak njiitu réew mi fi nekkoon ci wàllu millions yi ñu déggoon ci wàllu koppar.
Waaw, ci foofu sax doguma la, waaye ci millions yuñ dégga, wax nañ ko ak ñi nga xamante ne ñëw nañ, you know, testify, wax ci li nga xamante ne mooy seen involvement wala seen taxawaay ci li nga xamante ne mooy ci wàllum xaalis bi wala seen jegeñaale ak président Jammeh, di former président. Waaw, léegi yëpp, you know, am na yenn Gambien si sax jàpp nañ ne dépense bu nguur bi dugal ci process boobu noonu dafa jéggi dayoo, te ñoom gisuñ seen bopp, ndax, you know, li waraloon ñu xëj na ñu samp commission bi mooy pour fexe ba delloo yenn xaalis bi ak yenn yi nga xamante ne mooy properties yi ñoo wax. Waaye dafa mel ni daal gis-gis yi nit ñi wuute nañ ci, surtout ñu bari am nañ ci daal li nga xamante ne mooy.
Wax xam nga gis-gis yi dinañ ci wuute, Amadou. Li waral gis-gis yi wuute ci mooy xel du jëriñ lu dul xalaat. Tey bu fekkee da ngay wut 100, li nga xam ne mooy thousand dalasi, nga ñëw dépensé ci 200,000 dalasi. Soo jotee 100,000 bi nga doon wut, dafa mel ni ñàkk nga beneen 100,000 dalasi. Xëj na ñu bëri foofu lañ utee ci gis-gis yi, jàpp ne xaalis ba ñuy wut, ndax gis ko dina amal koom-koom réew mi, wala buñ koy wut ñaata la ñuy dépenser ba ëllëg buñ ko jotee mu mun a nekk yokkute ci koom-koomu réew mi. Wax nga ko ci wàllu yenn property yi, gis nañ yu ci bëri ci truck yi ak yenn oto yi, xëy nañ dégg yu ci bëri ñu ngi ko doon jaay ci ñëpp. Liñ sukkandiku ci ñenn ñi seen gis-gis mooy nañ ko doon wantere bokkul ci liñ sukkandiku, njëriñ la waroon a nekk réew mi ak lu jëm ci taxawaay bi. Wax nga ko léegi, ku mel ni Prince mi nga xamee ne tamit mu ngi doon liggéey ak ki nga xamee ne mooy njiitu réew mi ci wàllu doxalinu yenn ci wàllu koom-koom ak yooya. Moom tamit xëy nañ dégg jamono yële ñu génn, ministre bi xëy ne nañ ko bàyyi mu doxi soxlam, continuer ay yitteem.
Daal nekkul ne ku jege woon
nekkul ku takkoon ci yëf yi nga xamee ne ba tey jii nguur gi mu ngi ciy def taxaw seetlu ci gëstu ñan ñoo ci am li nga xamee ne moom moo nekk ruumandaat ci doxalin bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax. Te booba tamit wax nga ko léegi-léegi, boo xëyee chaque jour wala suba su nekk di nga dégg xibaar bu ees ci wàllu doxalinu njiitu réew mi ci koom-koom ak koppar yu nga xam ne nam ko doon jëfandikoo ak ni mu ko doon dugale ak ni mu koy génnee, ku ko dégg da ngay wax lii naka la mënoon a demee. Kon loola yépp liñ ciy xaar rek mooy tey jii di àllarba, lan la ci nguur gi di wax ci ñi doylu ci commission bi lañ leen indil, buñ ko doyloo ñaata moo nekk li ci réew mi jëriñoo ci wàllu koom-koom ak lañ jotaat ci nguur gi fi nekkoon ak njiiti réew mi di Jammeh ci taxawaay bi nga xamee ne loolu moo waraloon sukkandiku Janneh Commission.
Voilà, su ko defee mun na am tamit nag mbégteel am ci, mun na am buñ fesalee liñ ci am, mun na am ñëpp gis seen kontaan ci yëf yi. Waaye daal jàpp leen, Janneh Commission report bi tey lañ cee waxtaan. Xam ngeen ne xewoon na fi, waaw, donte ne sax TRRC mooy xew jamono ji, waaye xam ngeen ne Janneh Commission tamit xewoon na fi. Su ko defee loolu moo nekk suñ xibaar bu mujj tey ci Africa TV ak Africa Online News bi. Ñu continuer nag ci leneen, Maam Jibi, gannaaw xibaar yi ñu continuer, nga indil ñu leneen ci li nga xamante ne mooy suñ waxtaan, li nga xamante ne mooy ci plateforme bi tey.
Jaajëfal nañ la, sant ak ngërëm dalay ñeel ci lu nu mel ci taxawaay booba ci lépp lu jëmoon ci suñu studio stories yi. Dañuy ànd ak bàkk bi dellu si léegi-léegi, fësal, yaatal, faram-fàccee lu jëm ci sunu studio newspaper review. Léegi-léegi lay doon. Ak baa ngi noonu, ñu dellu si suñu newspaper reviews ci biir studio bi. Voice Newspaper, Foroyaa, Point ak Standard la ñuy àndal yaatal li gën a fës ci seen xët yi. Amadou, ñu commencé ko ak Voice Newspaper.
Waaw, jërëjëf maam, ñu doore ko ak Voice Newspaper comme noo ko waxee. Tey ñoom ci suba sile xëy nañ indi NRP denies holding talks with President Barrow to lead the party. Comme ni ngeen ko gisee noonu, Tony Blair says Gambia has made huge progress under Barrow. Leneen luñ indi tey ci seen news bi, nee nañ cabinet to convene special session on Janneh Commission report. Ñii di Voice ba léegi nee nañ Killer S and Co case transferred to High Court. Leneen ci seen xibaar tey ci xati njëkk, nee nañ ECOWAS parliamentarians call on member states to train, create job for young people. Loolu mooy headline si, Maam Jibi, ci li nga xamante ne mooy ci.
Acca, ñuy jël ci benn xët rek, NRP benn ci seen benn ndaw wane nañ njiitu réew mi président Adama Barrow fasu yéene jébbal ko seen parti bi ñoom.
Ah kay, boo fàttale ko xibaar bi jibboon na si, waxoon nañ li nga xamante ne mooy parti bi dafa mel ni ñu ngi doon négocier pour fexe daal jaay parti bi Barrow, waaye weddi nañ loolu. Kii di Honorable Samba Jallow am na lim ci wax. Honorable Samba Jallow, National Assembly member for Niamina Dankunku, has said that the lawmakers of the National Reconciliation Party have never discussed with President Adama Barrow to lead the NRP. It could be recalled that recently the Voice published a story that indicates that members divided over decision to make Barrow lead NRP. However, yesterday in a reaction at National Assembly, Jallow, who doubled as NRP's campaign manager, stressed that the party is not divided and the allegations against his party is bogus. He described the allegations totally wrong and misleading. Well, so mu ngi noonu, weddi na ko daal ci gàttal, nee na.
Moom daal mu ngi weddi tuuma yi.
Pare wuñ, waajuñ te waxuñ ak kenn, du Barrow du keneen pour jaay seen parti bi. Ñoom ñoo ko moom te ñu ngee doxal.
Waaw, kon defe naa ne dégg nañ ko ci Honorable Jallow la mu wax ci kàddum. Wane ne moom mi nga xamee ne bokk na ci ñuy doxal lépp lu jëm ci taxawaayu NRP, ànduñ ci wala baxtaanewuñ lenn lu jëm ci loola. Ñu dem ci Foroyaa ci taxawaay bi ak xët yi, lan moo gën a fës?
Exactly, ñoom ñii di Foroyaa newspaper tey indi nañ Killa Ace and 36 others to face trial at High Court. Loolu bokk na seen xibaar yi. Leneen luñ indi tey, nee nañ for every 1,000 child birth, 64 die in rural Gambia. Loolu bokk na seen xibaar yi. Leneen luñ indi, cabinet to discuss Janneh Commission report today. Leneen tamit li nga xamante ne fesal nañ ko tey ci suba si, nee nañ suspects in passport scandal released on bail. Ba léegi ci Foroyaa newspaper, Gambian police admit capacity gap in human rights. And waaw, loolu la press release. Beneen, nee nañ Gambia is set to conduct the 2019 migration survey. Loolu ñii di Foroyaa, loolu lañ xëy fësal tey.
Ñii yaatal ñaari xët yi bokk na ci Killa Ace ak 36 ndaw yi nga xam ne dafa mel ni loxo tegu na ci seen ginnaaw ba tey jii atte yi la ñuy xaar ci seen taxawaay.
Loolu am na parce que ñii di Foroyaa indi nañ ko, a magistrate court in Kanifing has on Tuesday transferred the case of rapper Killa Ace and 36 others to the criminal division of the High Court. Magistrate Elizabeth Dunn made the ruling following an application by the prosecutor for the matter to be transferred to the High Court because her court lacks jurisdiction to entertain the case.
Waaw, kon dafa mel ni loolu day dëggal kàddu yi Njang Njaay waxoon ci ginnaaw tuuti ne magistrate bi wane na taxawaay bi romb na dayom, loola dafa war a yegg ci penc mi gën a mag ci wàllu àtte ci biir réew mi.
Waaw, exactly. Xam nga ne nee na lii dañ ko waroon a gaawtu ci seen taxawaay parce que dafa mel ni xamoon nañ ko.
Ñiy dem ci beneen, bokk na ci ni nga ko fësalee ci report bi génn, junne yi juddu ci biir réew mi bu ne 64 yi faatu nañ ci taxawaay booba.
Exactly, loolu UNICEF survey report ñoom ñoo ko fesal. Ñii di Foroyaa dal di ko indi tey ci suba sile. Nee nañ the Multiple Indicator Cluster Survey 6, MICS 6, of course, 2018 of United Nations Children Fund, UNICEF, has disclosed that the death of children less than 5 months is higher in rural Gambia, that the under 5 months mortality rate is at 57% thousand live birth, with mortality rates higher in rural communities at 64 death per thousand live births.
Waaw, kon dafa mel ni loolu wane na ne juddu yi nga xam ne mu ngi am ci at munu génn, lu toll ci 5 weer yi ñu ci gis ñi wasin rek, 1000 yoo ci gis 64 yi dañuy faral di faatu.
Exactly, loolu moom lu doy waar la. Foog naa ne nguur gi war nañ cee def taxawaay. Loolu nag li ko waral mooy, xam nga tamit jigéen am na fu moo toll, dafay niit yenn taxawaay, surtout ci ndimbal ak yooyu, te yu bari daf dee laak foofu noonu ci rural Gambia bi. So obviously, Waaw, ci kaw gi fii nu moo mel ak fale dafa ute, te foog naa ne ñoom ñoo ñu ko gën a xam.
ci kaw gi.
Waaye report bu mel nii bu génnee, foog naa ne Ministry of Health, ak, you know, ak the entire government, comme noo ko waxee, war nañ cee def jàngat, am ci taxawaay bi nga xamante ne war nañ ko
nguur gi, Saafara war na cee juddu, ndax defe naa ne
is very alarming ci nuñ ko mën a waxee, you know, out of 1064 war a dee, loolu moom Something else, waaw.
bari na. Bari na. Ñi dem ci Point Newspaper, ñoom nag démb la ñu waroon a fësal seen li nga xam ne mooy xët yi, waaye démb génne wuñu ko woon, tey lañ ko génnee. Nga indil ñi li ci gën a fës ci Point Newspaper.
Waaw, su ko defee ñu seet ñoom lan lañ indi tey ci suba si la. Nee nañ daal fresh arrest over diplomatic passport fraud. Ñoom ñii di Point Newspaper loolu lañ indi. Leneen luñ fesal ci seen xët yi njëkk, comme noo ko waxee, nee nañ Israel Embassy pays tribute to former President Jawara. Ba léegi ci Point, police have moral obligation to uphold human rights standards. Loolu ñoom ñii di Point Newspaper. Gambia's Vice President meets Japan Prime Minister Abe. Ba léegi ci Point, Chief Justice, Africa lost its human rights champion.
Ñii indi ñaar ci xët yooyu noonu, bokk na ci police yi wane nañ ne askan wi war nañ leen a jox seen ak yelleef ba mu toll ci dayo bu am solo, ci taxawaay bu am solo.
Exactly, comme noo ko waxee ci loolu, police have moral obligation to uphold human rights standards. Emmanuel Daniel Joof, chairperson of the National Human Rights Commission, has said that police, as protectors of the law, have both a legal duty and moral obligation to uphold human rights standards and act strictly In accordance with the law, including their code of conduct and the spirit of international, regional human rights law, standards and frameworks. Waaw, mu ngi noonu.
Acca, wane na daal àq ak yelleefu doomu aadama yi war nañ koo joxe mu sukkandiku ci li nga xam ne
police yi seen taxawaay daf ci am solo. Nee nañ ñoom seen taxawaay dañ war a fexe ñu bokk ci li nga xamante ne mooy Exactly, because ñoom ñooy aar nit ñi.
ñooy aar.
Seen taxawaay dafay am solo ñu boole ko ci luwaa buñ nekk, ñi nga xam ñoom ñoo ko war a doxal, ñu sooraale ko. Waaye tamit li nga xamante ni cër bu doomu aadama yi am ak seen taxawaay, loolu yëpp dañ ko war a sooraale si seen taxawaay ba li nga xamante ne mooy seen liggéey.
Waaw, ki lay aar bu xamul sa àq ak yelleef, Amadou, defe naa ne day métti ci yow, te foog naa ne moom moo war a jiitu ci jox la sa àq ak yelleef ba yow tamit nga delloo ko ko ci lépp lu jëm ci sa doxalin, ba taxawaay bu nuy xaar ci ñaar yi ngeen seq, ki lay aar ak ka muy aar, ku nekk jox cër waayam ci li nga xam ne moom moo nekk àq ak yelleef. Ñu dem ci beneen. Chief Justice Assane Jallow gaaral na kàddum ne Afrika ñàkk nan ndaanaan lu mag ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama.
Waaw, exactly. Moom Chief Justice Assane Jallow, comme noo ko waxee, xam nga ne moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo delloo woon li nga xamante ne mooy wala jëloon kàddu foofu ci National Assembly bi. Nee na daal Gambie ñàkk nañ ki nga xamante ne mooy ko am solo la, kii nga xamante daf doon dooleel bu baax a baax li nga xamante ne mooy human rights, ci li nga xamante ne point indee nañ ko si seen xibaar yi ci newspaper bi. Xam naa ne lu ñoo def bu fekkente ne li fi ñu dem ci beneen newspaper, den ñu dellu si xibaar boobu, parce que dafa mel ni def ñu xala sori ci li nga xamante mooy jamono ji. Waaye daal liñ ci mën a indi daal, comme noo ko waxee, Chief Justice daal nee na Africa lost its human rights champion, ci li nga xamante ne noonu lañ ko indee si seen xeet yu njëkk, comme ni ngeen ko gisee noonu. Xam naa du ñàkk ñu dellu si waat si loolu, maam ji bi ñu dem ci bu mujj bi. Ah waaw.
Comme ni ngeen ko déggee ni ko Amadou waxee, Chief Justice Assane Aboubacar Jallow moom moo gaaral kàddum wane ne Afrika ñàkk na ndaanaan lu mag ci àq ak yelleefu doomu aadama. Ñi dem ci Standard Newspaper, nga indil ñi xët ya ci gën a fës.
Waaw.
Ñi yaatal faram-fàccee lu nu mel ndar keppal suñu
Exactly, comme ni nga ko waxee, ñii di Standard tey ñoom tamit xëy indi seen xibaar, bokk na ci arrest warrant for Melvin, bokk na si seen xibaar yi tey ci suba si la, ñoom ñii di Standard Newspaper. NRP NAMS deny selling party to Barrow, comme ni ngeen ko déggee, ñoom tamit indi nañ ko. Mother finds it difficult to forgive sons. Kii la li nga xamante ne mooy comme niñ ko indee ci li nga xamante ne mooy niñ ko indee. Leneen tamit li nga xamante ne fesal nañ ko, nee nañ remanded killer is 36 other transfer to High Court, ci li nga xamante ne mooy niñ ko fesale tey, ñoom ñii di Standard Newspaper.
Acca, ñi ñëw ak Melvin, moom tam defe naa ne coowam bari woon na ci biir réew mi. Ba tey ji coow loola ma ngay continuer. Lan moo ci gën a fës?
Exactly, ki nga xamante ne mooy Melvin, comme noo ko waxee, arrest warrant for Melvin, comme ni ngeen ko gisee noonu. Police spokesperson SP Lamin Njie yesterday confirmed to the Standard that the police has or have been issued a bench warrant to arrest Melvin Roberts, the suspended foreign affairs official, over a series of accusations of sexual misconduct against him. Roberts, who is currently in the UK, has since denied all allegations. When the allegations started flying in, the ministry called him back, but he refused to return. Waaw, mu ngi noonu.
Kon nangu te dellu si.
fu mu nekk nii daal Arrest warrant joxe nañ ko. Nee nañ fu mu nekk nii dañ ko war a téye buñ ko gisee, comme ki nga xamante ne ku yore kàddu police bi, ASP Lamin Ndiaye, nu mu ko waxee démb, gannaaw bi nga xamante ne mu ngi doon waxtaan ak ñii di Standard Newspaper. Leneen nag li nga xamante ne mun nañ ko cee wax, Melvin moom, xibaar yi comme niñ ko indee, jamono ji mu ngi foofu ci UK, gannaaw bi nga am na ay tuumal nag yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci kawam, ci ndoddam, comme noo ko waxee, li aju ci li nga xamante ne mooy sexual misconduct ak yooyu, mooy ay yi nga xamante ne xale jigéen ak yooyu.
tëddoo ay
Moom nag weddi woon na xibaar yooyu, waaye daal Ministry of Justice waxoon nañ ko mu dellu si, waaye mu lànk, mu ngi fa jamono ji, ñëwul, comme xibaar bi nuñ ko waxee.
Ah, ma nga fa ñëwul. Police yi seen ki yore seen kaddu di seen PRO moom moo gaaral kaddu yu ni mel. Kon ñi xaaraat lan lay Melvin di tontuwaat, ndax moom déggoon nañ mu tontu weddi tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci ndoddam, ci ñaawteef yi nga xam ne tuumal nañ ko ci tëddoo ndaw yu nga xam ne àndul woon ci seen coobere wala bokkutoon ci gis-gisu taxawaay bi nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom. Segam bokk na ci ñi nga xam ne am na yaakaar buñ am ci moom, segam place bi nga xam ne yore na ko ci biir réew mi ci lu jëm ci taxawaay boobu.
Waaw, waaye ci loolu rek, comme Moom nekku fi, police bi wax ne dañ ko war a jàpp, te police yi xam ne ne nekku fi. Est-ce que loolu nekkul ne dañ bëgg a wax rek pour tamit xëy na UK xam ne ne kii dañ ko soxla, waaye police bi
Ak ki fi nekkul day jàpp ko moom du yow.
Waaw, because nekku fi.
Waaw, xëj na nag kaddu yi soo gisee ñu koy fësal mooy won ko ne ko soxla nan ko, te réew ma mu nekk tam war na noo mun a bàyyi xel ci ne kii la ko fa yóbboon, bu dee nguur ñoo ko yebaloon pour mu dem, soxla nañ mu dellu si ak taxawaay yooye noona. Moo tax ñiy dégg xibaar bu nu mel. Amadou, waxtu jàmm nanu, lii la ñu amoon tey ci jotaay Good Morning Africa.
Exactly. Su ko defee gërëm la, sant la bu baax a baax ci taxawaay bi, ci ànd bi nga xamante ne àndaat nañ ko beneen yoon ci Good Morning Africa. Su ko defee yemoo fu ñoo jeexalee programme bi tey, jaajëfal leen bu baax a baax ci safo bi ak ci kóolute bi, ci ànd bi ngeen di ànd ak Africa TV saa su ne ci programme bi. Incha Allah suba ak jàmm ci beneen édition fii ci télé bi, ñu dellu si maam ji bi, incha Allah.
Sant ak ngërëm da leen ñeel, jaajëfal ñi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew, foo leen mënoon a nekk topp jotaay ji di Good Morning Africa. Yéen a ko safoo, waaye jàpp leen ne lii mooy sunu taxawaay ngir indi leen lépp loo ni xaar ci jotaay ji di Good Morning Africa. Sant ak ngërëm day ñeel ñëpp ñu jàppoon ci liggéey ba mu yombandi ci taxawaay bi. Jox leen dig daje suba ci beneen jotaay Good Morning Africa. Ngeen continuer teewlu Africa TV ci taxawaay bu am solo ak xibaar yi ngeen di xaar ci ñin ci lépp lu jëm ci taxawaay bi. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Fear over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations.
Ala le molu daa le man kan na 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 na
Laa jox toor.
Wóor na Yàlla amoo koor, wante naa la fay.
بها مؤملا. صل على محمود محمد ذي الجود.
Fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw, mu toog jonkon.
Why it is our diocesan patron feast day is because the Cathedral of Our Lady of the Assumption is dedicated.
Did not have it in their mindset or in their psyche that we are playing against Algeria.
Lamb ji yaa fi ne, soo bëree daan, fi nga jógee, fi nga yegg si, dëgg dëgg doo seen